Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaan ak mbégte bu baax a baax ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey ma fas yéene dalaat beneen kilifa di kàngam. Naam, kenn du ko présenté te fii ci biir site bi, ndax doon na fi koo xam ne ku ràññeeku la, ndax liggéeyam wane na ko ci biir réew mi ak bitim réew. Ki may dalal tey nag du seen kan, kooku mooy docteur Ousmane Mbow. Tey nag fas yéene nañoo waxtaan ci ponk yu am solo, rawatina li nga xam ne Yàlla may na ko ci tawféex ba ñu bëri ñu ngi koy may xel di koy déglu bu baax a baax. Waaye dinaa dellusiwaat ci mbir mu doy waar, mu di mbirum affaire Kounkandé bi. Am na lu bëri lu mu ci war a wax, yaatal ci. Dinañ ñëw ci tamxarit la nekk ci biir ngëneel yaak yëpp, dinañ ci yaatal bu baax a baax, détail ci yu bëree bëri. Docteur Ousmane Mbow, moo bàyyi nga ñëw mbokk askan bi.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Gannaaw buñ sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maa ngi nuyu waa 221 people yëpp, di nuyu mboolem ñi seetaan ci àddina bi, di nuyu tamit kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp, waaye tamit di nuyu kilifa aada yi, di ñaan Yàlla yal na fi jàmm sax, feebar bi fi nekk yal na ko fi Yàlla jëlee.
Amiin.
Di la ndokkeel, di ndokkeel sama bopp, di ndokkeel jullit ñëpp ci at mi nga xam ne yonent yu bari ci la leen Yàlla may ndam. Bokk na ci yonentu Yàlla Yunus, yonentu Yàlla Yusufa, dégg nga, yonentu Yàlla Nuux, yonentu Yàlla Isa, Musa, et cetera. Muy at moo xam ne fan yoo xam ne fan yu bari leer la, fan la yoo xam ne tamit ci boo demee ci wàllu lasraar, ci weer yi ñuy falee nit, moo xam ci wàllu bayra, moo xam ci wàllu daraja, moo xam ci place bu kawe, moo xam bu jiite mbooloo, moo xam ci wàllu place bu kawe, dégg nga, yooyu yëpp danañ ci falee nit ci weer wi ñu nekk fii ba weer wi du dee.
Tarkalla.
Ci ñi nga xamee ne ñoo xam biddiw, jaww ji dana am benn xeetu doole, am doole boo xam benn leer ci biir horoscope bi. Ñu xam biddiw danañ ci falee ay nit, yëkkatee leen ci ñu falu ba faw, ubbee leen ci ñu ubbeeku ba faw.
Tarkalla.
Ci weer yi ëpp leer, ci weeri sanna xamariya yi ci la, ci suhurul xamariya ci la bokk.
Tarkalla.
Ñuy weer wuñ ormal tamit, macha Allah.
Jërëjëf.
Kon su ko defee maa ngi ndokkeel jullit ñëpp, di ñaan Yàlla yal nañ ko fekkee déwén, te déwén gën ren, te balaay déwén feebar bi yëpp yal na fi jógee ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amin. Sukran docteur Ousmane Mbow, ñu nit ñu ngi lay fay bu baax, di kontaan ci sa ñaan yooyu. Yàlla nañu ko Yàlla defal ñun ñëpp, defal ñu tawféex, ful koy ngëneel, defal ñëpp lii di tawféex. Ñu ngi ndokkeel ñëpp nag niñ ko waxee ci at mu bees mi. Aja, tey nag am naa yéene am foo xam ne naa fa tàmbalee ngir ñi nga xam ne ñu ngi safo site bi, ñu taatan am lu ñu jëriñu. Ci tamxarit laay ñëw, mu di at mu bees mi nga xam ne dugg nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim. Yal nañu Yàlla defal tawféex ak ngën ba ñu àggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin ci beneen at, ne Yàlla def lépp mu di tawféex. Acca, tamxarit ci boppam, mu mel ni su ñëwee ñu bëri damay dégg ñuy wax ay cere, sama mbokki ndaween yeeg Jàllo yi, mu mel ni du mbirum lekk cere kese. Lan nga ñu mën a wax ci tamxarit, ngëneel li nekk ci biir, li dëxañoo ci biir lépp, lan nga leen ci mën a baaxee?
Waa tamxarit moom feet la boo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee Medina daf fekk yahud yi di ko oor, te loolu moo ci gën a fës. Mooy leen lu tax ngeen koy oor? Ñu ne ko Moussa ci la amoon ndam. Yonent bi ne maa leen gën a yeey ci Moussa, moom it oor ko. Am mébét bu déwénee mu oor, ñu ne bés ba ca tegu. Su ko defee looloo tax heure bu jotee rek jullit ñi dañ koy faral di oor, ndax ndam yi ci yenentu yu bari am, rawatina yenentu Yàlla Moussa bi nga xam ne moo sabab yonent bi mu ñëwee fekk yahud yi di ko def, waa Medina di ko def, mu def ko. Ngëneel li ci bëri ñi ci am bëri na, waaye boobu moo ci gën a fës, nga xam ne pour am ma jullit ñëpp la. Mag ñi nag nga xam ne Yàlla gën na leen may baatin, xamoon nañ ay ngëneel yu bari yu ci am, yoo xam ne bu jotaan danañ ci def ay nawaafil yoo xam ne Yàllaa leen ko xamal ngir seenu ragal Yàlla. Danañ ci werduloo nit ñi, moo xam ay ixlaas, moo xam dégg nga ay xasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Te tamit danañ ci ñaanee pour gaaf yi nekk ci at mi Yàlla musal ci jàmm bi ak mboolem tolof tolof ak mboolem balaa. Nga ne li ci ne du lépp lañ mën a wax, waaye laa kulli haalin fii ci Sénégal ku nekk am na foo bokk foo xam ne am na ay wérda ak ay naafele yuñ ciy def.
Donte mën nañ ko def ci bés bu ne, waaye jamono yi dañoo ëppante doole. Dégg nga, weer yi dañoo ëppante doole. Loolu kenn du ko bañ ci lislaam, waaye laa kulli haal ngëneel yu bari moo ci nekk.
Aca, ci tënk rek balaa maa jàll ci beneen ponk. Génn nañ ci at, dugg nañ ci at mu bees. Lan nga mën a wax ci at mi, at mu bees mi ñu dugg?
Waaw, at la mu am yaakaar su fekkee nit ñi tuub nañ. Am na ay tolof tolof yëpp, maanaam ay jafe-jafe yu ñu fi séentu ci at mi, ci wàllu politique ak ci wàllu leneen ak leneen, ak ci wàllu accident, dégg nga, ak ci wàllu feebar, même bu dul corona bi sax. Mais daal ala kulli haalin, suñ ci bëggee mucc ñun ñëpp, il faut ñu tuub dellu ci Yàlla, tey def lu baax te di ko wax, tey def lu baax te di ko wax te di ko yéene. Buñ ko defee daal, gàllankoor yi ñuy séentu ci at bi nga xam ne gis nañ ko, xam ne li ci ëpp kenn ñemewu ko wax sax, ndax man damay faral di bëgg di wax yu demee noonu ndax bañ tiital nit ñi. Waaye ala kulli haalin, buñ tuubee tey saraxe, saraxe day fànq balaa yi ci at mi. Dégg nga, boo demee nag ci ñi xam almu nujuum, dañ la mën a wax sarax yi nga xam ne boo ko defee at mi bépp balaa bu ci wàcc yow di nga ci mucc. Waaye loolu nag secret la, kenn du ko wax ci penc.
Tarkalla, loolu hors antenne lay doon ci ñi nga xam ne dinañ ko woo ci numéro bi daw noonu ci suufu baa d'écran bi. Aja, damay jàll ci beneen ponk. Dama ne woon sax duma ci waxati ndax doy na waar daal li ma ko mën a wooye, waaye li Olof Njaay di wax, lépp loo bëggut mu agsi rek bu ko jàppal bés. Ndax damay dellusiwaat ci tamxarit bi bis ni ki tey jii nii seen mbokk sëriñ am na RV bu mu jàppoon mu di xar géej gi te jot na koo annulé, fomm ko. Lan nga ñu mën a wax ci loolu di Kounkandé?
Waaw, boo seetee waxtaan bi ñu mujjee def, nee naa la bi Mame Makhtar Gueye waxee ca la waroon a jaaree bàyyi. Gannaaw boo xamee ne xam na ci xelam ne moom amul puissance, amul xam-xam, yeggut ci niveau mën a xar géej. Man nag du ma d'accord ne li Moussa defoon Yàlla mayut ko kenn, ndax Yàlla ay mayam du jeex te ay jaamam duñ fi deñ. Ndax gannaaw Moussa lañ wax ne maam Limaamu Laay puus na géej, loolu gannaaw Moussa la. Gannaaw Moussa lañ wax ne sëñ Tuubaa julli na ci géej. Gannaaw Moussa lañ wax ne sëñ Muntaxa Bachir Ndaw Bachir dawal na oto ci géej. Kon mosuma d'accord boo ko seetee ñi wax ne ma mënta xar géej, jullit bu Yàlla may mën naa xar géej, ndax ñi ma tudd ñi ñëpp, ñett ñi ñëpp ay jullit lañ te gannaaw Moussa lañ feeñ. Waaye nag par rapport ak moom, nit ñëpp mën nañu sikk sàkk ndax mën na ko wala mënu ko. Ma ne la bu dee ci côté nuuraaniya amul base ci xam-xamu nuuraaniya, maanaam siru bu leer bu dëpp alquran ci diggante Yàlla bu mu amee puissance pour xar géej. Li ko sabab na ñaar rek la, abiyaasam abiyaas zulmaaniya la, te ñiy def karaama yoo xam ne Yàlla ci Yàlla lay jógee direct, nga xam ne Yàllaa leen koy may, dafa am nu ñuy mel, comportement bu melu ko. Kon même bu xaroon géej gi sax, seytaane ko jàppale, mais du nekk Yàlla. Lu seytaane dugg nag foofu istidraaj moo fay am, mooy sanastadrijuhum min haysu la ya'lamun.
Mooy lan?
Yàlla jay leen, seytaane jàppale la, géej gi xar te xamoo ne Yàllaa nekk sa gannaaw, waaye nag seytaane la la booleel. Su ko defee même boo ko xaree, karaama bi nekkut karaama bu jugee ci Yàlla, waaye karaama la bu jugee ci seytaane. Kon su ko defee moom dafa oote ñaar, mooy nuraani ak zulmaani. Nuraani nag ak zulmaani, même bu ko ootee zulmaani la nekk, waaye nekkul ci nuraani. Waaye Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne da ngay ñëw nekk féticheur te gëmoo Yàlla sax di jàng ay alquran, parce que réew mi booy jàng aya di dóor say addis, dafa am foo noo leen di xëccee.
Dóor say aaya.
Moo tax moom bi mu ñëwee ne moom dafa yor pouvoir, dafa yor ay jinne, dafa yor ay nangam, abiyaas bi rek ci ngay xamee ne jinne seytaan la. Jinne seytaan ñoo bëgg kuy takk ay petaaw, ñoo bëgg kuy yore bëñ béjjën. Même bu waxoon ne sa jinne jullit la yor, wérut. Jinne jullit nanguwul ngay takk ay béjjën di sol ay yére yu xonk, jinne jullit nangu ko. Kon moom wane na ne moom seytaane lay liggéeyal ci abiyaasam. Kooku nag dégg nga mënta yor nuraani, même bu ko waxee sax ku ko gëm da nga xamul rek, waaye mënu ko yor. Beneen bi ci tegu mooy Sénégal ñoo am benn problème. Su ma nee Sénégal mooy lenn ci Sénégal yi ñoo am problème. Pas-pas bi dafa am problème, ragal Yàlla gi dafa am problème. Ci naka? Parce que pas-pas daf ci bokk. Am na nit koo xam ne boo gisee rek war ngaa cee déggee la la yenentu waxoon. Képp kuy jëfandikoo pettaaw, boo demee ci moom mu wax la nga gëm wala nga ñàkk gëm, 40 fan boo jaamoo Yàlla, Yàlla du ko nangu. Te Sénégal ñi fi yor petaaw ñoom la nit ñi di gën a rang. Kon foofu problème mu passos moo fa nekk. Ak problème mu kuy jaamu Yàlla te ragalut Yàlla, Yàlla ñàkk nangu jaamu Yàlla bi. Nga am kuy jaamu Yàlla waaye ragalut, dégg nga, amul problème ci su ko Yàlla nangoo moo xam, su ko Yàlla nangul moo xam. Ñu bëri nag li leen ci yóbbee mooy ànd na ak sëriñ sàngam, ku ko topp da nga dem àjjana. Fekk loolu mën naa am, waaye est-ce que sëriñ bi nangul na la yow? Nangul na la ne yow taalibeem nga. Xam nga amul kenn ku mën a yëkkati ne man sama sëriñ, moo xam Cheikh Ibrahim Niass la, moo xam dégg nga Maam Limaamu la, moo xam dégg nga Maam Alaaji Malik la, moo xam Cheikh Tidiane la, moo xam Sëñ Tuubaa la. Ku mën a wax ne Sëñ Tuubaa nee na man taalibeem la, Sëñ Tuubaa mu may tiituroo, dégg nga. Kon su ko defee am na koo xam ne mu ngi ci lu ko neex parce que daa jàpp ne bu dee day dem àjjana. Lim doon lu waroon a ragal di ko moytu pour dem àjjana dootu ko ragalati. Su boobaa nag problème bi mooy Sénégal da ngay gis ku gëm Yàlla waaye du xam jëf yi nga xam ne, wax yi nga xam ne boo ko defee bokkaale Yàlla la. Te Yàlla mën naa ku nekk mën naa dugg àjjana ba mooy kuy bokkaale. Yenentu it mën naa ramm ku ne ba mooy kuy bokkaale. Sëriñ mën naa ramm ku ne ba mooy kuy bokkaale. Léegi nag problème bi ci boppam mooy koo xam ne moom pouvoir seytaane la yor, ne dafay xar géej gi pour wane ne jullit ñi ba léegi am nañu Yàlla may la Yàlla mayoon Moussa. Problème bi nit ñi war a njëkk am mooy est-ce que jullit nga, est-ce que image jullit nga am balaa ñu lay gëm.
Ba pare
Loolu la ñu war a njëkk a xalaat, ñu régler sa jullit ba pare. Mais Sénégal moom da ngay wax nangam rek, la nga wax rek ci nga leen di ci lañ lay topp ñoom, la nga wax ci lañ lay topp.
wax na ko ci biir wax.
Ñu bari nag dégg nga, mën na am gëmuñ ko, dañ ko bëgg a topp rek ba mu sës si miir bi, ñu xool ndax dana ko xar wala du ko xar. Léegi nag bu ko xaroon luy xew?
Waaw, loolu bëgg a laaj.
Bu ko xaroon, bu fekkoon Yàlla dimbal na ko ba mu xar géej gi jaarale ko seytaane, problème bi xew mooy yàq-yàq bu rëy lay nekk ci réew mi. Mooy ñu bëri dinañ ko gëm ndax Sénégal dafa nekk dëkk bu gëm karaama. Ñi nga xamee dañuy def ci wàllu masi, xam nga sëriñ bu ko Yàlla mayee karaama yi da koy rusa oote ne da koy def. Sëriñ nitu Yàlla pire day rusa oote ne dafay def ko, bu ko defee sax du ko day rus ñu koy wax ci kanamam wala mu koy wax. Kon ki nga xam ne day oote ne day def karaama, Moussa oote wutoon ne day def karaama, Maam Limaamu oote wutoon ne def karaama, Sëñ Tuubaa oote wut koon ko, Sëñ Muntaxa Basi. Il faut ñu xam képp kuy oote kaay leen ma defal leen nangam, ñu xam loolu rôlu njabarkat la, mais du rôlu sëriñ.
Wootewul.
Ñu bàyyi xel benn boobu. Beneen bi, bu ko fekkoon ne xar na géej gi, su ko defee dañ koy dugal ci groupe bu Sëñ Tuubaa, Sëñ Muntaxa, Sëñ Bachir, Sëñ Muntaxa Bachir Ndaw, Maam Limaamu, fo groupe boobu lay dugg. Te fekk ñooñu ñi ay nitu Yàlla yu set lañ, yoo xam ne ku leen gëm tegu ci seenu jàngale mën nga jëriñu. Mais su fekkee ne moom xar na géej gi, bu yaakaar naa xar géej gi moo gën a am doole, moo gën a yaatu, def ko sept parties moo gën a yaatu, da nga puus géej. Donte puus géej moom karaama bu sax la, ndax ba géej gaa nga fañ bañ ko puusoon fa mu taxawoon ba léegi mu ngi ko taxaw. Dégg nga? Waaye tey fi Sëñ Tuubaa julloon ci géej gi, boo demoon doone fii la. Sëñ Muntaxa Basiir fu mu kii woon, boo demee doo fa gis ay traces. Waaye buñ ne fii puus nañ géej gi, boo demee da ngay gis ne fii la puusu, bañ koy puus fii la toll, moo ëpp njeexit. Waaye tey su xaroon géej gi, xar ko juróom-ñaari parti, mën na suul yi yéemoon yi passé yëpp yi gaa yi defoon, mën na ko suul. Dégg nga? Kon su boobaa ñaata nit ñoom la seen gëm Yàlla di yàqoo ci loolu, fekk duñ xàmmee seytaane moo xar géej gi. Te waxoon naa la ci waxtaan paas ne la bu fekkee mën na bëttuta dëgg dëgg dëgg, seytaane mën na ko xaral géej gi. Waaye nag lay tegte ne mën nga dégg nit ñi di wax batuta, nga ne mën naa ko, moom laay liggéey. Su ko defee question bi ñu lay tegal mooy su dee mën na ko, mën na ko, mais nag su ko mënul moom dana dem ba yàgg mu xam ne mënuma, damay oote lu ma dëngu ci moom. Loolu arab di wax tasano, mooy oote lu newu ci yow, incarné lu newu ci yow.
Loolu waral deltu ginnaaw bi.
Loolooy waral deltu ginnaaw bi.
Lu mu ko mën a jural ëllëg aussi.
Moo deltu ginnaaw bi li mu ko mën a jural mooy tey ñi ko gëmoon bu doon 1000 lañ, da ngay gis ne 900 yëpp dañ koy weddi. Ñi nga xamee ne gëmoon nañ ko, 900 yëpp dañ ko weddi. Te mën na ko indi problème parce que bu fekkee kilifa yi mere nañ ko, dégg nga, loolu mën na ko indi problème, ndax am na ñoo xam ne buñ meree nit rek boo moytu Yàlla tegal la tolof tolof bu mag a mag. Moo tax na tuub, na tuubal Sénégal yi. Waaw, beneen bi tamit dafa am lu ma remarqué ci xarum géej ña Maanaam dafa xar géej gi pour ñu bëgg a dem barab sangam, ñu bëgg a dem barab sangam, ñu bëgg a dem barab sangam.
Jéggalu ci kanam Waaw, moo ma ci jaaxal de wax jooju ma ci.
Waaw, réew moo xam ne da nga teg ambassade pour ku bëgg a ñëw ci yow, il faut ñu may ko foofu mu ñëw. Ñii dugg gaal daf am na ñu toog ci frontière bi pour ñu bañ a dugg.
Ñii ñu rëf
Waaye léegi yow suñ la xaralee géej nga war a dem France, waa France xam ne xar nañ géej gi, buñ bëggul nga dugg, buñ taxawee ci frontière bi nooy duggee? Ah, dina tembare.
dina tembere, dina doy waar.
Kon am na loo xam ne ku am xel sax bu xaroon géej gi sax, ñi am xel war nañu xam ne waruñu jaar foofu. Beneen bi, boo demee ba ci kanam géej mu géej gi tëju, nooy def? Yaa ngi dégg? Beneen bi, dox ci biir géej ak daw ci biir géej du bopp bu nekk moo ko attan, ndax géej gi dafa am ay jinne seytaan yu fi nekk. Dégg nga? Am na ko oyof bopp koo xam ne bu nekkee ci gaal, bu demee ba séenatul benn dëkk, muy seen ci asamaan si ak ndox mi, neer bi koy ñëwal mën na ko indil feebar, mën na ko rey. Beneen bi ci tegu mooy boppam dafay oyof, mën na bañ a attan loolu, mën na am feebar, xel mi mën na dem. Dégg nga? Beneen bi, ki nga xamee ne jinne yi nga xam ne buñ la duggee da ngay nekk nitu guddi. Imagine nga dugg ci ndox moo xam ne da nga àgg ci niveau yoo xam ne diggante ndox mi ak suuf si dana toll ni 5 étages wala 10 étages. Am na koo xam ne ñaari ndox yi ko séq rek ni mu leen di xoolee rek boppam attanu loolu. Bu yoree yenn façon jinne yi dafay jëfuur, bu yoree yenn façon rab yi dafay jëfuur. Kon moom yaakaar naa xelam waru ko woon may sax, mënoon naa wax ne damay xar géej gi ñi gis ne def naa karaama, waaye xelam waru ko woon may sax mu naan dafay def set. Ba mu waxee set rek la nit ñi xam ne kii ci théâtre la nekk, kii dafay fooyee xelu nit ñi.
Mu ko
Ba mu laajee 50 000 nañu war a xam ne kii dafay fooyee xelu nit ñi. Kon Sénégal ci boppam ñoo war a xàmmee sëriñ pour ñu noppalu. Sëriñ nitu Yàlla dafa am yëre yi muy sol, dafay ragal Yàlla. Xam nga nit ki bu ragalul Yàlla mën naa nax ñëpp. Bu foogee ne daa am xel nag, dégg nga, dafay nax boppam. Ndax bam ñàkkee ragal Yàlla ba fas yéene nax ñëpp, ku nekk mu yoreel la àq, foofu la xamee ne moom du amul xel, du intellectuel. Ndax ku nekk intellectuel doo fas yéene yoreel àq ñëpp, ndax àq Yàlla du ko baale.
ñëpp. Waaw,
Ki nga ko def rek moo lay baal, mais Yàlla du ko baal. Est-ce que bu tu woon tamit nit ñi dañ ko baal?
doy na waar,
Àq yooyu yëpp bu ko dajalee, ndax baax na ci dundam, baax na ci ëllëgam, ndax baax na ci njabootam.
doy na waar.
Am na yoo xam ne jarut engagé. Gis nga yonent dafa waxoon ci hadiis mu ne mu jëg jamono am na ci nit ñoo xam ne alal nuñ ko amee rek baax na, mu araam wala mu dagan mooyam.
Dina leen jaral lu nekk.
Boo seetee actuellement fa lañ toll. Xam nga tey bu ñu teg ay film, jigéen di simmeeku yaramu neen, ñu koy filmer, nga xam ne nit njaay rek bëgg na buy mooy Yàlla, yaayam di ko gis, papam di ko gis, ay xaritam di ko gis, ñim naw di ko gis.
Kenn du
Waaye nga gis ne nit ki dem na ba rusatul boppam, rusatul Yàlla, rusatul nit ñi. Dem na ba nga xam ne boo ko fayee xaalis mu simmeeku nga wan ko ñëpp ngir benn salaire bu ndaw. Nga xam ne kon kii am alal egg na ci addis boobu yonent wax ne, dégg nga, am alal jaral na ko mu def lu araam, mu dagan wala mu araam, du faale alal dagan na wala araam na. Egg na ci niveau boobu. Te foofu lañ toll actuellement léegi.
nu mu ko amee rek.
Jigéen day simmeeku jàkkaarloo góor, dégg nga, ñooñ ñaar ñu filmer leen, ngeen def yaramu neen, wane seen bopp ndax xaalis. Loolu yëpp ni koy waral mooy ragal Yàlla moo amatul. Nit daan na ñàkk ragal Yàlla, rus nit ñi, ragal nit ñi, di nëbbatu ndax nit ñi.
Lu wér.
Waaye gis na nit bu demee ba ragalatul Yàlla, ragalatul nit ñi, nekkatu nit, bàyyi ma la. Bàyyi ma rek mooy fóonanteeg moroom bàyyi maam ci mbedd mi, ñi di ko seen. Bàyyi ma rek mooy fóonanteeg moroom bàyyi maam, ñi di ko filmer. Soo demee nag ba nga xam ne egg nga ci niveau boobu, nit ñi dañ la war a xëcc, defaraat la, fexe def la nit. Ndax kersa ci genn wàllu gëm Yàlla la bokk. Su ko nit amatul mooy genn wàllu gëm Yàlla am dem na. Su nit ragalatul Yàlla di def lu araam it, amut ci Yàlla dara. Wa man lam yattaqillaaha fa laysa minallaahi fi shay'in. Kon su ko defee muy nekk problème boo xam ne ñàkk ragal Yàlla mooy daw ci dégg côté boo dugg rek am na ñu fa ne ñoo xam ne ragaluñ Yàlla.
Lu wér.
Loolu moo indi Sénégal boo làkkut olof di sëriñ gëm nañ la, booy takk ay ndomba, booy takk ay petaaw, booy sa riir yi xonq. Moo tax léegi comme ñooñu koo xam ne ragalul Yàlla ba takk ay petaaw, xam nga ne ragalu laa nax. Nit ñi nañ yeewu, ah, ragalu laa nax.
Lu wér. Waaw.
Kon su ko defee képp kuy ñaan Yàlla du ne pouvoir laa yor, pouvoir Yàlla ko yor. Il faut ñu bàyyi déglu wax bi bu baax. Gis nga pouvoir mooy kiy def di dindi. Koo xam ne def na la pouvoir laa yor, Damay def di dindi, kooku ñaanut Yàlla. Kii ñaan Yàlla amut pouvoir, xam-xam la am bu mu mën a waxeek Yàlla, ñaan ko ne ko cheikh mii kat soxlaam sàngam lañ lay ñaan nga fajal ko ko. Dégg nga, lu la Yàlla mën a may ci ay jinne yu ànd ak yow it dañ lay dimbale, mais jinne yi du yaa leen di digal di leen di tere. Soo ko defee rek yaa ngi bokkaale, parce que Yàlla moo leen digal di leen tere. Jinne yi dañ lay dimbale comme sa xarit booy xeex ci dara ni mu ñëw di la sotle, waaye Yàlla ci boppam moo la moom, moom sa xarit. Kon am ay àndandoori jinne, sooy xeex ñu xeexale la, bokkut ak nga moom ay jinne. Jinne yi Yàlla moo leen moom, kenn moomu leen. Kon su ko defee nañ xàmmee ku ne pouvoir laa yor, kooku ñaanatut. Te ñaan Yàlla bu fekkee da nga dem ci ko am pouvoir, léegi yaag moom yéen a yem groupe. Yow génn nga ñaan Yàlla, génn na cadre Yàlla, léegi yaa ngi xaar ndimbal ci ku dul Yàlla. Loolu tamit mu nekk loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel la. Mais loolu yëpp li ko war a mooy ñu ëpp ci Sénégalais yi ñuy war a jàngee diina jàngale ñu ko diina. Matière yi xam-xam yi ñu war a jàngale ci télé yi, ustaas yi jàngale wuñ ko. Loolu yëpp dafay yóbbee sa société dañu riir. Jàpp nañu xam ni ñuy jàppee, ni ñuy sangoo farata, dégg nga, yeneen ak yeneen. Diina ëpp na loolu, matière yi ëpp nañ loolu. Kon su ko defee ñu ngi ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla may pas-pas bu mat ci diina, waaye yal nañu Yàlla may xam suñ diina.
Tarkal. Jërëjëf. Acca, donte cof nga ci sànq mu bokk ci xaalis mu di alal, bëgg naa la cee laaj nga am loo xam ne di nga ci jàllale mbirum alal, lan nga ci mën a yokkal tuuti
Waaw, bu fekkee ne ci la saar la, wax naa la ci gannaaw ne la weer wi weer la woo xam ne danañ ci taale ñu bari ci yoon wu yomb tamit nag. Dégg nga, dafa am weer yoo xam ne taal nit yomb ci.
ci weer wi?
Boo buggee taal nit ki il faut nga jaar ci côté yu bari. Waaye weer wi ak weeru koor,
Koor, tamxarit, koor.
yaa ngi dégg, ak weeru saabaan ak weeru tabaski bi paase, weer la yoo xam ne ci wàllu baatin taal nit daf ci yomb. Dégg nga, kon su ko defee am na ay mbir yu bari ñu ngi ci tàmbalee jëflante sax ñoo xam ne fi ne actuellement teg nañ leen ci yoon, ci yoon yi gën a yomb.
Tarkal.
Bu weer yi paasee nag, dégg nga, am na yeneen xeet. Wax naa la fi suuf si nga xamee ne, dégg nga, kooku weer yëpp la. Dégg nga, am na ñoo xam ne benn baat rek lañ leen di jox, loo xam ne seen baatinu wërsëg la, ñu koy wax te lim yi ñu koy wax du bari, Yàlla taal leen. Ça dépend ci nit ku nekk ban yoon lañ koy jaar pour taal ko. Dégg nga, am na ñoo xam ne ci sangat lañ leen di jaar pour taal leen. Dégg nga, am na ñoo xam ne ci kurus lañ leen di jaar pour taal leen. Am na ci ñoo xam ne xalwa lañ leen di jaar pour taal leen. Am na ci ñoo xam ne riyaada lañ leen di jaar pour taal leen. Ça dépend ci benn période nga ñëw. Wala ku laa ne problème alal moom li koy maye moom mu ngi fi.
Macha Allah,
Te it ñi ngi ci dimbale actuellement, ñu ngi fu nekk ci àddina bi, ñu ngi ci réew mi, ñu ngi ci bitim réew.
dafa leer, dafa leer.
Waaw.
Tarkal la. Daaneele junj doy na borom xel. Képp koo xam ne rek am na loo xam ne bëgg nga ko, gis nga lim ci wax ci weer yi nga xam ne yëpp ay ngëneel leen, rawatina weer wi nga xam ne nekk nañ ci mu ngoogu, su ngeen jëflanteeg moom rek dina am lu mu leen defal tawfiix. Waaye dama ñëw ci benn feebar, mu di feebar bu doy waar, rawatina ci ndaw ñi nag, lépp loo xam ne sonal na leen, mu di mbirum ngóora. Waaw, feebar mu ngóora.
Waaw, wàllum ngóora ak benn mbir boo xam ne sax bëggoon naa ko wax, métti na ma trop nag. Mooy dafa am benn kilifa moo boo xam ne jëflante nañ ku Yàlla mayoon wërsëg mu nekk bitim réew. Benn soxlaay mbokkam mosu koo tànqamlu, mu dem ba ñàkk mbokk yëwoon ko gannaaw. Foofu sax danaa ci profité, képp kum dal maa ngi lay wax bismillah ñu jëflante, parce que tamit loolu dafa métti trop. Demoon na ba bëgg a xaru. Moo tax képp kum dal nag ma oo ñu waxtaan, ñu fexe tegaat la ci yoon. Te bu la Yàlla mayee wërsëg it, bul bàyyi dimbale, bul mer. Te incha allah danañ ko dimbale, danañ dimbale képp ku loolu dal. Mais métti na trop, métti na trop.
Tarkal.
Nekk Europe, loo am defal say mbokk, nga dem ba amatoo, ñëw woon la gannaaw, loolu métti na.
Metti na.
Loolu tooñ gënu ko rëy. Képp ku koy def nag, ki koy def sa mbokk, maa ngi lay ñaan nga bàyyi ko. Loolu àq bu rëy la. Koo xam ne bu xëyee bu gontee ci yéen lay xëy, Amatu rek ngeen bàyyi ko. Loolu du jikkoy jullit. Loolu lu ma doon dugal rek la pour ñu bàyyi ko xel. Beneen bi ci tegu mooy bëri na tey kër sëy yu tas, problème bii ngay wax moo ko tas, mooy problème mu ngóora. Li ko sabab nag c'est simple. Sëy ci lislaam ni ko daan jigéen daf ko daan def te Yàlla tax, du ko daan def te lal ba tax. Buñ demee ba jamono ñëw nag, gëm xol yi seen gëm Yàlla lottu, dana bëri lu nit daan def te Yàlla tax, dootu ko defeti te Yàlla tax. Te jigéen ñi léegi actuellement li ci ëpp sëyatuñ te Yàlla tax. Moo tax booy sëy ak ñoom, boo ñàkkee ngóora sëy bi mën a tas wala ñu dem njaalo ji. Parce que jigéen ñi li ci ëpp tey ak góor ñi sax benn ragalatuñu Yàlla. Te njaalo moom dafa mel ni fi ne nii dafa dagan. Moo tax foofu laay profité di wax ne képp ku am doom bu jigéen da nga ko war a ñag. Am na loo xam ne buñ la ko defalee du njaalo ci kàttanu Yàlla. Beneen bi it ku ko doon violé du mën a àgg ci moom, day tële. Beneen bi it képp ku am jabar da nga ko war a kaar, da nga ko war a aar ci côté boobu, ba nga xamee ne xelam du dem ci mooy Yàlla. Suñ ko doon forcer sax duñ mën a àgg ci moom. Loolu gàllaaj la yoo xam ne mag ñi daan nañ ko def seen soxna yi ba nga xamee du mën a njaalo.
Ñag leen.
Rawatina bitim réew, ñi nekk bitim réew nga xam ne fuñ toll ñu ngi oo seen soxna yi foo ne foo ne foo ne. Soo amee gàllaaj boo xam ne boo ko defee sa jabar, su ko junnee góor tiimoon kenn du mën a àgg ci moom. Yaakaar naa yenn fiiraange yi boo ci tëddee da nga nelaw.
Wax nga ko sànq sax jigéen buy njaalo aussi foofu nanga ko gën a yaatal bu baax.
Waaw, léegi nag jigéen bi nga xam ne dafa njaalo, am na jigéen yoo xam ne Yàlla daf leen may ñuy nattu ñuy njaalo. Ñoom ñoo mooy oo ne ma sëñ bi man damaa am nattu njaalo. Man góor bu ma ooyee sax ku mu mën a doon damay dem njaalo moom, du fay xaalis du dara. Loolu tamit feebar la boo xam ne dañ koy faj. Dégg nga wax bi de? Kon su ko defee nit ku takk jabar war nga koo ñaanal ci wàllu njaalo, parce que am na nature yoo xam ne tey mën nga ñëw ne ma damaa seetama sama diggante kii. Ci biir seet bi mën naa la wax ne diw mii kat actuellement duy njaalo, waaye ci biir sëy bi dana di njaalo. Li koy sabab ne yii la, dafa am nature yoo xam ne soo ko yoree da nga njaalo, da nga nekk njaalo kat.
Yooyu yan la?
Waaw, dafa am nature maanaam tey fi ne nii ngelaw ak suuf buñ dajee, bu fekkee nit ki ngelaw la, kii suuf la, ki nga xamee ne ngelaw la, ki nga xam ne suuf la du ko mën a jox bànneex bi mu soxla. Da nga gis ci sëy sama jëkkër mënuma jox bànneex, góor gi ne sama jabar mënuma jox bànneex. Seen diggante boobu nag am na ñaan buy tax mu mën la jox bànneex. Loolu nag dana ci sababoo nit dem njaalo ji. Nit jëkkëram dana ko mën a jox bànneex, waaye fekk biddiw bi mu yor bopp bi oyof, mu dajeeg benn xale bu góor ci koñ bi rek mu sarme ko. Su ko defee wax ko benn wax, wala léegi WhatsApp yi dañ lay envoyé benn vidéo rek, sa bopp bi tëju. Fekk defoo ko rek doo am jàmm. Léegi nag kooku tamit suñu xamee ne bopp bi dafa oyof, dafa am ñaan yu muy laaj yoo xam dafay tënk xel mi ba du mën a def yu demee noonu. Su ko defee moo tax ci sëy léeg-léeg nga nit laaj ndax sama jabar war naa mën a njaalo, faible ba mën a njaalo, ñu xool ko ne la waaw wala déet. Bu dee waaw la, ñu wax la yoon yi nga mën a jaar, parce que bëri na nit kuy def lu bon bonut, dafa faible, wala man nga xam ne nga ne ko waaw kii kat suñ ko bàyyee boppam du njaalo, waaye su waxtaanee ay xaritam yu bëgg fo mën nañ koo détourner. Su ko góor liggéey, nit dana liggéey jabar jàmbur, bopp bi ak ni mu oyofee mën na ko jàpp. Su fekkee ne nag amoo puissance, gëm yàllaam àggu ci niveau mu mën a muñ sak feebar. Su boobaa yii yëpp nag bu taxawee, il faut que nga def ñaan pour téye sa soxna, ndax soxna dañ koy dimbale pour mu sëy. Loolu tamit dafa laaj ñu bàyyi ko xel. Léegi nag kon su ko defee problème mu ngóora li ko sabab jamono yi ñuy toll daan na am, mais léegi dafa gën a bëri, ndax li ëpp ci lekk yi ñuy lekk baaxut ci ñun. Te léegi biir moom bu feebaree, moo xam ulcère fa ne buy dund, moo xam hépatique moo fa nekk buy dund, moo xam prostate moo fa nekk buy dund, moo xam estomac moo fa nekk, dégg nga, moo xam mboolem xeeti feebar yi nekk ci biir, moo xam dañ nekk ci naq, moo xam dañ nekk ci xol, moo xam jabet, moo xam nangam. Rawatina nag hémorroïde.
Rawatina siti nga xam ne tey képp ku ñu bëri ñu ngi wax ne dañu am problème mu gaaw yëg seen bopp. Te siti moo ci gën a ay sax, siti hémorroïde. Ñoom côté boobu dañ cee ay lool. Léegi nag su ko defee bu fekkee ne feebar yooyu nga yor sa biir di def ngelaw di seere, dégg nga, nga am picc boo xam ne ci gannaaw la nekk, dégg nga, nga yëg ne sa awra bi mu ngi dellu, détail yooyu yëpp nga yëg ko sa yaram, sa yaram a ngi tayal, mu ngi diis, sa gannaaw gaa ngi métti, sa ndigg lee ngi métti. Xam ko am feebaru ndigg faaw mu am feebaru ngóora. Yooyu yëpp bu fekkee ne daf la dal, li ñu lay digal mooy nga gaaw a faju, nga gaaw a faju. Dégg nga, am na garab yooyu jël nag ci garabi tubaab dalay may kattan tey, suba du la may kattan, nga jëlaat. Am na noo koy miine day dem ba yàq la tamit. Kon garab yi nga xamee ne mooy faj feebar bi tax nga tële moo gën. Te loolu li koy sabab wax naa la bëri na lekk yi, dégg nga, ak yenn saf-safal yi yoo xam ne kenn ñemewu ko, boo ko waxee léegi tey ñu yóbbu la police, dégg nga, ak yeneen ak yeneen. Su ko defee loo xam ne képp kum dal daal, góor moom soo yëgee, soo amee, soo yëgee sa kàttan xam nga, boo yëgul sa kàttan xam nga.
Lu wér.
Yooyu mooy yi ma wax ni nag mooy zaahir yi. Rab dana ko def, dañ la takk xala, nit dana juddu tële, wala nit juddu di yëg boppam dem ba mu yàgg yëgatul boppam, fekk sax nature la. Dégg nga, mën na la liggéey, njabar la. Dégg nga, mën ngaa nekk mool bi la Yàlla moolee, mën naa nekk mool boo xam ne borom du am kàttan. Loolu yëpp nag il faut nit ki xam ilmu tabia, ku xool xam détails yi yëpp, yow lan moo la teree am kàttan. Am na koo xam ne ni ko Yàlla bindee rek bokk si ñi am kàttan naturellement.
Tarkal.
Kooku boo koy faj ci nature nga koy faj. Loolu nag dafa nekk loo xam ne yaatu la, loo xam ne ñu ngi ci dimbale ay jaamu Yàlla yu bari, ñu ngi ci am kaay yu bari nag ci réew mi ak ci bitim réew, te ñu ngi ci Yàlla boole macha allah, li ci ëpp ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Baax na. Tarkal.
Te résultat buñ ci am nag Yàlla lañ koy jox, du luñ man, Yàlla rek moo man te moo koy def te moo ñu may ndam, te ñu ngi koy sant ci loolu.
Tarkal. Jërëjëf docteur Ousmane Lo, xam naa beneen yoon incha allah dina ñëw ci ponk yooyu gën cee yaatal bu baax a baax. Ndax Yàlla bay na ko ci lii di ñaan boo xam ne bu tawféexe la, ñu bëri ñu ngi koy seede. Waaye tey dañuy jeexale fi suñu émission ba beneen jëmi jamono incha allah, nga baal nga tàggatoo.
Waaw, bisimilah Cheikh, maa ngi lay ndokkeel, di ndokkeel mboolem ñi ñuy seetaan ci site bi, di ndokkeel jullit ñëpp ci at mi ñu nekk, di ñaan Yàlla yan nañ bokk ci ñu koy fekkee déwén.
Amiin amiin.
Te it na ren dàq, dégg nga, daaw, yan na ren dàq daaw. Réew mi ku ne xam na ne jamono ji ñuy sol 3 at yi yëpp, dee yomb na fi, accident yomb na fi, kaso yomb na fi, xeex yomb na fi, nangam nangam yomb na fi. Mu ay musiba yoo xam ne waxuma la sax, waaye li ci ëpp ci àddina bi la wàcc. Ñu ngi tuubal Yàlla, di ñaan Yàlla yal nañu Yàlla jéggal, jéggal ñëpp ba demee mboolem musiba yu ci nekk.
Amiin.
Barke yonent, ñu ngi dénk ñëpp nag istixfaar, mooy jéggalu Yàlla ak jéggalu sa mbokk jullit ak sa mbokku nit, te rafetal jëm ci nit ñi. Dégg nga, ñu ngi dénk ñëpp tamit jokk mbokk, ñu ngi dénk ñëpp tamit baale, ñu ngi dénk ñëpp dimbalante, parce que buñ demee ba nga xam ne dimbalante amul, mbokk tamit dagg nañ ko. Dégg nga, ñi ñuy tooñ baaleetuñ, yërmande amatul. Bu boobaa ci forêt lañ ne, forêt, xam nga forêt, forêt, xam nga moom boo fa demee gars yi dañuy lekkante rek.
Wala
Kon ku ko defee, yal nañu Yàlla dimbale ci loolu.
waaw,
Ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, di leen ndokkeel.
jërëjëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.